Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dellu di baal xaq ñépp tey baalu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp, bokk yi, ne fii ak saa yu néew danañu dugg ci bis 10 fan yu mujj yi ci koor gi. Bokk yi, luñ xaaj ñetti xaaj, ñu ne la ñaari xaaj ya wér na, ñaari xaaj ya wéy na, te du dellu si waat, dellu si waat. Déwén nag Yàlla na nu fi fekk, waaye ñi fi fekkoon daw te fekku leen fi ren, seenu yaafus yóbbuwu leen, réccu kese lañ fa nekk. Réccu ga ñoom Yàlla ko bind noona. Xam nañ lu baax lam fay jariñ, gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Foofu dara du fa nëbb, lépp day leer naññ. Réccu ga nag mooy bëgg a dellusiwaat fii bu néew, defaat fi dara yóbbuwaat ko. Xanaa ku fi bàyyi njaboot gum taxaw, teg leen ci yoon wu njub, mu bàyyi leen fi, xanaa ñu di ko ñaanal léeg-léeg mu jot as mandat, waaye nga xam ne da koo yóbbaale muy yëfi boppam. Ndax nit mën na fee bàyyi aw nit, duñ tal dara lu dul saax-saaxi ba fàtte ko. Kon 10 fan yu mujj yi moom la ñuy dugg. Ñi fi nekkoon ak ñun daaw bari na ci suuf ren. Ñun ñi it, ñi ci xam ba xam weer wi dana mat fekk leen fi mu déet bariwul. Bu amee ñoo ko xamit bariwul. Néew ma kenn xamu ko de, waaye bu ko amee ñoo ko xamit bariwul. Lii tax nit du ko fekke nag mooy li nga xam ne lu mu fekk nit doon ko def mu dagg ko, mooy tàggale mbooloo yi, mooy tàggale nit ak këm gënoon a bëgg, loola mooy faatu. Kon 20 yi nar a jeex, kenn ku nekk na xoolal gannaawam ba xam lu mu ca nekke woon. Su ko wóoree lam ca nekke woon ba ñu ku ko ca fekk, ba ñu doon ku ko ca fekk, ba ñu doon ku ko nettali ji, na xam ne yoon waa nga noonee. Waaye su ko wóoree ne lii mu nekk bëggut ku ko ca fekk, bëggut ku ko nettali ji, na teggi tànkam te xam ne fukk ko dese ren ci koor gi. Fukk yi mujj yi nag bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon na ngeen ci dàkk Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko dundal, guddi la ko ku ko dundal te Yàlla tax ak fàggu tuyaaba, Yàlla dana ko jéggal ay bakkaaram yam ca xam ak yam ca xamut yépp. Ana nuñ koy màggale nag? Mooy 10 fan yi des, waaye guddi gu jot lu waaye man na ko sëf ci ak jaamu Yàlla mu yóbbaaleel ko ko. Faw mu tas jag Laylatul Qadr. Laylatul Qadr suñu Borom nee na xayrun min alfi shahr. Jaamu Yàlla junniy weer, guddi Laylatul Qadr da koy wecc. Rikk nañu ko dàkk ci 10 fan yu mujj yi. Waaye 10 fan yu mujj yi ci la li'tikaaf nekk. Xew na lool ci kër yu mujj yi, kër gu ci nekk boroom def ca jàkka, yal na leen Yàlla fay. Ñu xam ne li'tikaaf ci jàkka lañ koy defe. Kenn ku ci nekk bu demee fi ñuy li'tikaafe dana ko ko wax. Su amul jàkka it mën naa am jàkka ju dend ak moom. Moo tax jullit bi wërta geesu gannaawam, jàpp ne lim jëf bari na ba war naa dallu. Maa ngi ci jël misaal. Am na ku fi nekkoon njiitum réew, daa ma ba mu waxee am njaalam ba noppi daan ne mënuma fee ñàkk a wax politique kët, ndax fii ma nekk politique moo ma fi andi, mooy tax sama yoon gaaw, fu mu jëm dañ may xàllal, kenn du taseeg man, kenn du ma dab, te kenn du jiitleeg man. Ku ma bëgg a gis mu yomb, fu mu bëgg a dem mu yomb. Ci jégge mooy kenn du jaamu Yàlla bay jub Yàlla bàyyi jaamu Yàlla. Nit ki fa mu toll la ko fa indi waru koo sàggane. Kon bu kenn geesu lam jota du ko na defe ko si néew, moo xam nam doon jéem a woore Nañ ko ay xaaj. Am na ci bopp mooy kooru bàyyi ma yi rek. Bàyyi ma saa bu ñàdd ba jeexee danaan tekk, du lekk du naan kese kese, waaye teewu koy xoole, teewu koy ngexal, teewul ku ko jege genn jege gi bu gaje demee wéq ko. Waaye koo xam ne moom daa woor bàyyi lekk ak naan ca waxtu comme ko war a bàyyee, gëmmu ay gëtam ci lu mu ko war a lu mu warut a gis, comme ni gémmiñ di gëmme ci lekk ak naan ak biir bi. Yàlla na nu ko Yàlla jàppandalal. Ñu xam ne dese nañ ci tuuti kon, wala guddi gi mu dafa jéem a def lam man, wala mu doon saraxe, wala mu doon ñaan, wala mu doon jokk bokk, wala mu doon jàng alxuraan ju bari. Na xam ne la weesu weesu na te Yàlla yor nattukaay ba. Na fexe ba fukk yi ci des mu dabaatal lu mu ca man, mu dabaatal, bañ a geesu gannaawam, ndax Yàlla du ku ñuy ñax naa ko li ma defal daa bari, war nga maa mën a fay. Déedéet. Kenn ku ci nekk bu xoolee jaww ji muy noyyi rek, bu ko aw nit yoroon liñ koy facture du ko mën a fay. Kenn ku nekk bu xoolee ay gëtam neexul, moom fu ko neex xool lu mu sew sew, dana xam ne loolu bu ko doon fay dana fay lu bari. Waaye am na ci ñooñu dañ naa leen bu leen lekk nangam, bu leen lekk nangam, bu leen lekk nangam, ba lekk yi na gàññ. Bokk yi ñooñu lekk ñàkk gaa lekk mën naa bañ a metti, waaye lu tax ñu wutale leen nit ñi, nit ñi lekk na ñoom duñu lekk? Xalaat boobu rek ku ci amutum njëg. Moo tax ci biir fukki fan yi itam am na ci lu ñuy wax qiyaamu layl. Am na ñu ko firee salaatu tahajjud, mooy nelaw ba yàgg nga ne fojjat, dootoo nelawaat, waaye dem jàpp julli la nga mën a. Am na ci alquran: wa min al-layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Abu Hurayrata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama su masaan yeewu, nelawi tërte daa am, nelawu yuqu am, nelawu jëlu am. Nelawi yuqu mooy 2 heures jëm 3 heures du matin, mu ne fojjat du tëddaat, waaye day dem waaj lu mu néew néew mu julli ñaari rakka, lu mu néew néew. La gën a bari nag amutub dayoo, alal aqal moom ñaari rakka, waaye ñaari rakka jëm kaw. Abu Saïd al-Xudri nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ak waa këram, rawati soxnaam, ba guddi jot, moom mu ne fojjat, fekk soxna sama ngay nelaw, mu ne ko pëkk pëkk, mu jóg waaj, ñu julli lu mu ñëw ñaari rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na guddi googu moom Yàlla boole na ko ca li muy wax ci alquran: wa dhakirina allaha kathiran wa dhakirat aadda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waaye nag ndaw lu jafe am na ci ño dañuy fokk guddi gi ci grand place yi, grand place fu tas ñu dem feneen ba xadd jot, ñu dem xadd nekk julli suba gi, ndax dese nañ tuuti xol bi dund, ñeme wu ñëw julli. Waaye bu ñuy sëlmal fañ doon sëlmale rek, fañ sëlmale rek, mën nañu daal tëdd jëmale 4 waxtu ci bëccëg jëm 5 waxtu. Am na ku ko tënk ne xadd tëdd yeewu dog. Loolu nag bokk yi du farlu, doonte danañu ko kañ bu baax a baax a baax ginnaaw mi ngi woor. Moo tax bu kenn yéem la weesu, nañ roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu weesu weesu na. Ñu xam ne it weeru koor weeru tabe la nag, bu kenn nekk ba am lu ne gañ soo ko tàmbalee joxe, kenn ku ne ak nam tollool. Ñii 5 dërëm lañ tollool, moom lañ am, nañ ca jël 2 dërëm joxe. Ñii 100 lañ yor, nañ ca jël 40 joxe. Bu néewee ba néew aw 20, ndax kañ koy jox su ko ku nekk joxee ki am matub lim mu amal ko jariñ. Kon ñi nga xam ne dañoo néew doole, seen loxo jot na seen gannaaw, rik nañ njëg ne koor gi am na soppiku ci seen biir, te ñi ko mën a soppi mooy seen mbokki jullit yi rek, kenn ku nekk geesu kenn.
Waaye bokk yi, wér na ne yonent bi moo gënoon tabe ngelaw lu riddi, waaye bu koor weeru koor masaan ñëw lay raw, lu mu am da koy joxe, te mooy royukaayu jullit. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Kon buñ ko tënkee mooy ku ñaw dëgg-dëgg, ku yeewu dëgg-dëgg, mooy koo xam ne daa wokk wook tànki tubayam, fas yéene waaxu jëm ci jaamu Yàlla. Ndax lan? Bala ko fa Yàlla jële, ndax ku fi Yàlla jële ak jaamu Yàlla am dog na. La jaamu Yàlla jariñ kay lay taseel ak ñàkk jaamu Yàlla lay la muy jariñ, la muy wàññi, waaye duutu mën a jaamu Yàlla. Waaye ki sàggan dëgg moom te nekk ci nelaw yi metti mooy koo xam ne lu ñu wax rek mu ubbi buntu néeg bi ñuy wax taswif, dugg ca biir. Taswif mooy néeg néegal, naa nekk tuuti, naa mu ñëndi ko tuuti, nañ xaar ba ci kanam, nañ xaar ba ngoon, nañ xaar ba takkusaan, nañ nekk ba diw ñëw. Diw xamuñu ba xam dana takkusaan danañu fekk, ndax xamuñu ba xam danañu timis nañu fekk. Lu jot rek nañ ko def. Na ko kilifa waxe woon ne adduna benn bis rek la, démb weesu na, tegatu la ko, suba tegugu la ko, tey rek la. Fexe ba waxtu wu mu toll lu mu ca war a def rek mu def ko. Bañ a bokk ci ñi nga xam ne su waxkat yi dee wax ñu ne qaalu sami'na wa hum la yasma'un, yàgg nañ ko dégg, mooy déglootul moom. Ak ñi nga xam ne loo waaye mën a wax ñu ne ah, yërmande suñu borom weesu na foofu, waaraateel rek. Waaw, bu ñu waar, am na ñu naan bu ñu waar waay, am na ñu bari loo doo xam boo ci jàpp. Sawaun alayna aw azta am lam takun minal waa'iziin nag lay tekki. Bu la neexee waara, bu la neexee bañ a waare, waaye fi ñu jëm dëgmal nañ ko, tudduñ ko wàññi ko mukk. Moom la suñ bu waxoon ne Yàlla wan na ko mbooloo muy daw, mbooloo mu dox jëm sawara, dawuñu de, doxuñu, daaguwuñ, lagguñu, waaye dañuy xelu te kenn mënu leen a dab. Loo leen wax bu naree jëm ci Yàlla, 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 ñu dëpp, ñu sakk seeni nopp, dutuñ ko bëgg a dégg. Waaye bu dee lu bakkan bëgg a dégg, ñu ubbiku, bàyyi fañ jëmoon, bàyyi lañ doon def, ne xam di la dégg, lu mu neex dong lañ bëgg a dégg seen nopp ya. Kooku nag mooy ki daw jëm sawar, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax yonent bi moo ne àjjana yoon yee ci jëm dafa bari pakk te metti. Toujours dañ naan la mënoo ko, saa su ne mënoo ko, amoo jotam, attanoo ko, yow dong mu nekkoo fi. Waaye ak waaye nee na yoon wa jëm sawara nag bànneex kese kese ak bakkan la ba àgg, day nooy di nooy di nooy ba bam na cëpp ne fuy fii. Aazana allahu minha. Yàlla na nu Yàlla dellu di may nu ko wér bañ àggale weer te jaamu néew ak yiñ ci nam ma def, suñu borom jàppandalal nu ko te may nu fekke ko ay ati at, te bu ñu koy fekk it saa bu ñëwee Yàlla nañu fekkee la ko gënal. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li.